Salaamaaleykum mbokki Jàmmarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar saa su ne niñ koy defee, di leen toppal actualité, leneen lu nu mel fii ci Jàmmarloo TV. Bàyyiwuñ dara, showbiz, làmb, sport, lépp loo xamante ni rek buñ leen ko dëgtalee ci ay xibaar yu wér te wóor, ci information, revue de presse, bàyyiwuñ dara ngir satisfaire yéen ñi nga xamante ni yéenay bàyyi xel seen YouTube bu mag bii di Jàmmarloo TV. Waaye saa su ne rek kàddu gi ngeen ci ànd ak seen xarit, seen doomu ndey Ndiaga Star, chaque jour niñ koy defee ak yéen. Waaye yow miy seetaan wala yow miy déglu, aboneel, partager, aimé. Mbokk yi, coow li bari na, coow li bari na trop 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 ci diggante Wally 2 bu Bambey ak Cuun Bitik borom appel yi. Ñoom ñaar, kii bu waxee jaar ni, kii wax jaar nele. Sortie bi nga xamante ni moom moo ci njëkk, Wally 2 bu Bambey moom moo ko def. Nee na Cuun Bitik moom moo ko invité ci màggal gi pour mu ñëw dalal ko. Wally 2 nee na ñi ko woon sax bari na, bari woon na fu mu bëggoon a dem, mu ñëw dalal ki nga xamante ni mooy Cuun Bitik. Waaye bi mu fa demee, Cuun lekk bu mu gis indil ko, te bu ko joxee mu lekk, ndax jàpp na ni teraanga la ak màggal Tuubaa ak bernde. Waaye moom Wally 2 nee na ndeke Cuun Bitik, Wally 2 njort na ni dafa am lu mu def ci lekk bi. Nee na moom Wally 2 fi mu ko sentiree mooy fi nga xamante ni dem na ba ñibbi, 2 fan 3 fan, baat bi commencé beesewu, commencé xuur. Bu yuuxoo dogo faale ak Maawa Jóob, lam war a wax du ko wax, la baat bi war a joxe du ko joxe. Te moom Wally 2 nee na ku ko xam-xam ni tabar fakàll su woyee nga koy jaawaleek Wally Ballago Seck, ngir ndaanaan gim doon, ngir baatam nim nuróoweeg Mariasin may sa biige may sa biige maar. Waaye nee na fi muy wax ak yéen, moom Wally 2 bu Bambey santiratul baatam ndam meloon, ndam daan joxe, ngir ba mu demee dalal ki nga xamante ni mooy Cuun Boutique, ba mu fa jógee boobu ba léegi la santiratul boppam. Ci la ne buñ seetloo bi màggal gi paase ba léegi, daanaka deful ay sortie, daanaka xaw na arrêté lu bëree bëri ci compte TikTokam, ngir baatam ni mu war a mel dëgg-dëgg, war koo bégal ay fansam, melu ko, te am na kersa yuuxu ci baat bi nu mel nii. Ñu ni ko léegi lan nga njort moo def noonu sa baat bi? Nee na génnewu ci Cuun Bitik, waaye bi mu ko gëstoo lu jëm ci wàllu liggéey la, wàllu xarfa xuufa, wàllu déeba déeb. Waaye noonu loolu lépp ci lekk bi ak naan gi ci lañ ko jaarale ba mën koo def, ndax comme nee na moom màggal gi da ko daan faral di dem, su ko Cuun invité di mbokk taalibeem war na mën a dem. Loolu képp la ci jublu woon ba tax mu daal di dem. Waaye nee na Cuun Bitik ni mu ko forcé, toppoo ko ñëwal ñëwal, kañ ngay ñëw, Wally yaa xew, ñëwal dalal si ma. Nee na ah, lii rek la mën a jur, ndax loolu mënut a jur jàmm ak fi réew mi toll te autorité yi bari. Moom Wally 2 bu Bambey waroon na dem dalal leen. Waaye Cuun Bitik it wax na, weddi na, ay mbokkam weddi nañ, waat na, xam na ni moom lu wokkul dërëm wokkul Wally, li muy def moo ko tey, dara dalu ko. Ñu bari nag ñu ngi def ay sorti dal ci kaw Wally 2, demal nga liggéey yi, dara jotu la, sa baat mosul neex. Waaye moom Cuun Bitik weddi na lu ni mel, weddi na lu ni mel. Bu amoon lu muy def, def ko ci boppam, te mook Wally 2 bokkuñ ci lu ñuy yëngu. Wally artiste la, day way, moom Cuun Bitik comédien la. Léegi nag mbokk, yow mi seetaan Jàmmarloo TV, comédien ak artiste, est-ce que war nañ mën a liggéeyante, wala ñoom ñaar dañoo bokk place bu ñuy xëccoo, wala ñoom ñaar dañoo bokk gel bu ñuy xëccoo? Loolu fi mu nekk nii moo jaaxal askan bi ci entre Cuun Bitik borom appel yi ak Wally 2 borom Bambey. Ku ci nekk nag say mbokk ñi ngi jug di wax. Am na ñu génn di wax ne cay àdduna da ngay wóolu nit di lekk ci moom, ndeke mi ngi lay de waajal poson. Da ngay wóolu nit di ànd ak moom, ndeke mi ngi lay waajal poson. Ñii ñi ngi commentaire lu ni mel wala lu wax lu ni mel ñoo ànd ak Wally 2 ci loolu. Waaye am na ñu bëree bëri bi suñu gis seetloo Cuun Bitik lañu àndal. Nee nañ Wally 2 baatam nii la mës a mel, musut neex bay naqari. Bu Cuun Bitik demee ba di ko liggéey, war na ko def ci keneen ku bokkut ak Wally 2, ndax Wally ab manquant la, nit ñee koy xettali rek pour bëgg ñu bàyyi ko xel, comme moom nee na dafa bëgg Wally. Waaye en tout cas digganteem ak Cuun Bitik coow li bari na. Yow mi seetaan di déglu, kan nga jàpp ni moo nekk moo nekkul ci dëgg?
Thioune Boutique moo nekkul ci dëgg wala Wally 2 bu Bambey moo nekkul ci dëgg? Coow li bari na ci réseaux sociaux yi. Am njaay joxal Jóob, waaye dara du leen ci raw de. Fii ci Jàmmarloo TV lépp fii lay reere leere nañ. Ndax li ci gën a doy waar mooy Wally 2 bu Bambey nee na biñ ñëwee ginaar yi dañ koy njoñ defar ko mu toog di lekk, ndekete yoo boobu la muy lekk musibaam la. Te moom Wally Bambey nee na koo xam-xam ne dafa bëgg ginaar, kon Thioune cay ginaar la ko jaarale ci li Wally 2 bu Bambey wax. Waaye mbokk yi, lii jar na def taxaw seetlu. Nañ delloo lépp ci Yàlla tey bàyyante xel. Lu mel nii, est-ce que du tax ku bëgg a invité Ndiaga Star ragal, wala Ndiaga Star bu bëggee invité nit ragal? Ndax Wally moom nee na wàllu xar fa xuufa la, wàllu débat déeb lañ ko def ba jàpp li nga xamante ni mooy baatam, jaarale ko ci lekk. Waaye Thioune Boutique ak ay mbokkam weddi nan ba waat ca loolu, weddi nan ba yegg ca loolu ngir li nga xamante ni Wally 2 bu Bambey wax na ko. Ñoom nee nañ amul, amaanut, donte Wally 2 ñëwoon na ci ñoom. Tabaar fakàlla macha Allah, ñoom xamuñu lu bon, xamuñu lu ñaaw, te duñ ko fekke te duñ ko wax. Loolu nag moo indi coow li, mbokk yi. Wally nag ñu bëree bëri ñi naan ko danga war a ba way ndax mënoo ko. Ñu bëri li la doon bàyyee xel mooy li nga tudd turu Wally Mariasine, nga xam ne réew mi dañ ko bëgg, jox ko bopp, di ko bàyyi xel. Lu ta lu bëgg Wally rek dañ lay bëgg. Waaye ñu bëri lu ñu koy faral di wax mooy sa baat bi di genre di ko critiquer. Waaye moom gisut loolu. Li mu gis ni mooy war na mën a am lu nekk ci aar bi ba tax mu concentré wu ci nekkoon ci boppam. Waaye est-ce que lii du tax ku bëgg a invité ti Wally 2 tiit ba ragal? Est-ce que lii du tax ku bëgg a seeti Thioune Boutique nga tiit wala nga ragal? En tout cas nekk na loo xamante ni nii polémique bi bari na, coow li bari na ci showbiz bi. Wally 2 bu Bambey, Thioune Boutique borom appel yi, mbokki Jàmmarloo TV. En tout cas muy lu doy waar, mu nekk loo xamante ni kaaw téef kaaw téef, allahu akbar, laa ilaha illallah, kenn mësu koo gis. Te pourtant ñoom ñaar ñoo fi waaye woon, doon defante appel, doon wootante, doon seetante. Tey gis ngeen ko lu ñaaw lii mujj am li nga xamante ni moom mooy seen diggante. Ñëw naa màggal gi dalal la, ñibbi naa sama kër, jàpp ne am na lu nekk sama baat, te yow mi ma dalal yaa ma ko def. Foofu la coow li nekk. Jërëjëf mbokki Jàmmarloo TV, nii la demee ak seen xarit, seen doomu day Ndiaga Star. Yow mi nga xamante ne nga am produit wala lo marketing loo bëgg a fésal, bitig bu mag, bitig bu ndaw, bàyyiwuñ dara. Boo ñëwee ci Jàmmarloo TV dinañ ko fésal ba àdduna bàyyi ko xel. Te nu mu gën a yombee, nu mu gën a mooy seeree, noonu lañ la koy defaree. Mun naa ni sax kenn mësu koo gis, te fii rek lay xewe ci Jàmmarloo TV. Abonné leen, jërë ngeen jëf, Jàmmarloo TV.